Suñu mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen baalu àq te di leen baal. Du nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy teewlu sur www.inforewmi.com wala ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy déglu sur Infos Rewmi rajo. Tey nag ñi ngi fi Yoff, ñëw seet si waat ki nga xamante ne moom mooy Modja, nekk vainqueur ki nga xamante ne moom mooy Kéwoulo. Naam démb Fallou Ndiaye, Ndiaye production woo nañu fee ci stadium Iba Mar Diop, ñu bëree bëre boo xamante ni daal luñ naan nettali ci làmbañu borom la dàkkee. Mbër maa ngi noonu, Modja, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay fay. Maa ngi nuyu ñëpp ñu ngi fi fekk ak ki nga àndal, sa caméraman bi. Di nuyu waa Yoff, di nuyu samay mbokk, di nuyu samay sëriñ muy waa Ndiassane ak ahlul kunti bi yëpp. Di leen ziyaare, di leen masaw, di leen ndokkeel, di leen sant si ñaan yi, ndax gis naa ko yëgsi na ak ñëpp ñu nga xamante ne jàpp nañu si combat bi.
Modja, sa combat ak Kéwoulo nga am si ñaata instant bi, ñaata ndam nga tegle?
Deux victoires laa tegle rek, Gamou Gueye ak Kéwoulo. Man am naa 12 victoires ak quatre défaites, cinq défaites, astaghfirullah, waaw.
Waaw, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy sa combat Kéwoulo, parce que ñëwoon nañ seet si la, nga am loo ñu wax, ñu laaj la, nga ne après laa ci tontu. Kéwoulo ne la man maa la gën a doon daanaan, nga ne ko sa ndaanaan fa mu jeexee sama ba foofu la commencé.
Lu ma gëmoon la, te yéen gis ngeen confirmation bi, Yàlla jox na ma ndam ci kawam, alhamdulilah.
Mais loolu noonu day xaw a yomb, parce que gis nañu sa combat ak Kéwoulo, wax ji bari woon na, gars yi doon pronostiqué, ñu bari Kéwoulo lañ joxoon favori parce que ci wàllu xeexam, naam bëree tamit, mais dañ laa xawoon la néewal la doole tuuti, parce que dem nañ benn instant naan Kéwoulo sax moom mopp doole Modja. Nga ni bu boobaa dina am leen lu mu doon wane. Wax jooju noonu bu nga koy dégg ci préparation combat bi, est-ce que loolu moom yaa ngi ko doon dund?
Loolu de defuma woon dara, Fatma. Xam nga lan moo tax? Man kenn dugaluma ci làmba, te miin miis naa affaire yi, am naa ci maîtrise. Man xam naa lépp nu mu demee. Instant bi ñu ne Kéwoulo moo man sax moment boobu, donte am na ñu ko doon wax, defuma ñeente, defuma dara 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 dara. Xam nga ma la laa gëmoon, maa ngi entraîné, xam naa sama bopp. Combat bi papa jëlalu ma ko, yaay jëlalu ma ko, maa ko jëlal sama bopp. Li ma bëgg, li ma si bëgg, xam naa ko, loolu moom ma conseil. Mais làmba tant que amul ñuy wax diwa man, diwa man, neexul. Waaw, non, maa ko jëlal sama bopp mooy boo gisee Kéwoulo, combat bi amoon coow si côté Kéwoulo, il fallait mu demee woon noonu, parce que dafa nekk ku toog si dynamique de victoire, ay victoire yoo xamante ne yu rëy la. Loolu moo tax il fallait ñu favoriser woon ko sama kaw. Loolu kese la, amul leneen. Waaw, dama ne la woon ki man ki ko man maa ko mën. Yeah, loolu amatul question, réponse bi mooy daan naa ko, maa ko mën. Loolu kese la, alhamdulilah, Yàlla moom may ndam ci kawam rek.
Ñu ñëwaat ci combat bi, ndax ñu bari ñu ngi doon wax Modja du xeex. Maa ngi doon tooñ fan yi naan la gars yi nañ doo xeex, tapet nga. Tey nga ñëwaat, kii daan ne ñu jël Kéwoulo, Kéwoulo ne combat bi da ciy xeex. Ñu gis Modja xeex bi mu doon xeex nekkuloon lu dëggu ci moom. Pourquoi jàkkaarloo ak Kéwoulo xeex tuuti ko di ngeen ko waxee woon?
Ah, benn coup daal moo am si làmba ji te maa ko dóor, te nee nañ maay bërikat bi, kon nag man remplir naa sama contrat.
Mais coup boobu taxul woon Modja nag nga am xeex.
Mais coup boobu moo jeexal làmba ji, Fatma. C'est parce non, du question de kaaw, mais am na loo xam ne si xel lay nekk ak xol. Dafa jël coup, moom mooy xeexkat bi mu ñëkk. Boo gisee, boo suivre làmba ji, bi mu jëlee coup si la commencé di marché di jëm sama kaw, man dag ma koy aspirer parce que loolu laa bëggoon. Loolu kese la.
Mais xeex bi nekkul lu dëgg ci yow, danga ko doon won ni man xeex laa te indi woo xeex Modja.
Non, attends, xam nga yow dafa am affaire, ñaari affaire ngay boole te bokkul. Man bëre lañ ma waxaloon, moom lañ waxaloon mooy xeex.
Mais yow da nga waxoon ni pare naa pour xeex ak moom, pare naa pour bëri ak moom. Nga ni li ma indi nag kenn du ko xam, après dañ koy xam. Mais Kéwoulo na la est-ce que pare nga pour xeex? Nga ni pare nga pour xeex moom, muy xeexoo.
Bu signature bu ñu defoon si déjeuner bi fële, man dama ko waxoon ne ko bu arbitre génnee suñu diggante, dëggalal sa bopp, nga ma dëggal sama bopp, ñu daje. Loolu la foofu lépp fa mënoon a am. Te wax dëgg neex Yàlla, bi arbitre bi soufflé, man dox naa jëm si kawam, mu arrière, ma taxaw, mu déplacé wu, ma ñëw, ñu déplacé wu, bëree. Def nañ yëfu gor, yëfu fula, jom, fayda. Yàlla defal ma ndam si kawam.
Yooru bi maa ngi ci doon tooñ, danga déclenché xeex ba pare nga yooru jàpp tànk bi.
Loolu noonu yow da nga ko doon xam nga, ñu ngi naan sax sa point fort la, mais est-ce que yaakaaroon nga ne combat bi noonu di nga ko ci am ci Kéwél ak Kéwél poids bi mu am, xam nga, macha Allah, mujj nga ñëw jël kii boobu noonu, risque boobu?
Waaw, xam nga tey jii ku xamul xamul quoi. Xam nga làmb moo neex Fatma. Buñ analyser sama ay combat, man analyser ak ay combat Kéwél, war nañoo xam qualité mbër yi ni mu mel. Man xam naa sama bopp, moom aussi xam na boppam. Man xam naa ne kii liñ koy li ma gis ci moom ak man li ma capable, su ma ko yeggee fenn fi dama koy daan. Loolu la ma déclaré ko loo xamante ne dama ko signalé gauche jàdd droite. Yeah, loolu kese la.
Da nga nax Kéwél, gëm nga, d'accord nga lool?
Bu baax, bu baax.
Stratégie la wala yow comme que ne nga combat bi yaa ko jëlee sa bopp, stratégie la wala loo xamante ne loo entraîné wala loo xamante ne la nga nar? Parce que yaa ngi ko doon wax la ma nar, après la ñuy xam la ma nar. Mais loolu noonu da nga xam ne Kéwél soo ko piégé, est-ce que yaakaar nga ne piège bi dina réussir nii?
Non, vendredi ou jeudi, c'est pas waa staff écurie Yoff dañ ma oo, maa ngi leen di remercier, kontaan naa si ñoom bu baax, suñu président écurie Père Baytir ak ñëpp ñu nga xam ne mu ngi ànd ak ñoom di liggéey, Ahmed Sibi, Mademba Gaye, Mbaye Sarr, nu mu tudd, Doudou Bey, Baye Ngagne coach principal bi, Moussa Cissé, Père Sewru ak comment il s'appelle, bon, ku ma fàtte nga baal ma. Ñu toog ñun ñëpp en table ñuy waxtaan. Père Baye tam bu ñu toog ñun ñëpp ñuy waxtaan, ñu waxtaan quoi, ñu laaj ma lan nga bëgg a bëree, ma wax leen li ma bëgg a bëree, ñoom ñu wax ma liñ bëgg a ma bëree, mu méngoo doon benn. Loolu laa répété stade.
Kon liñ la conseillé ak li nga conseillé sa bopp nga répété stade.
Yeah.
Beneen bi mooy gis nañ ni ñu ne Modja dafa atteindre mystiquement Kéwél, ndax dem nañ ba benn instant sax Kéwél ñu ne ci biir stade bi gisatul, ba dañ ko dem wutali ndoxu géej pour mu sëlmoo ko ci côté mystique bi, parce que ñi ngi doon dégg sa coach Kanté, ñu koy nuyu au passage, nga ni dem na ba Niger. Combat bi, est-ce que dayo boobu mu toll jaroon na ko? Parce que sa adversaire dem na benn instant ñu ne gisul, dem ñu koy indi ndoxu géej.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ay gàllaaj googu su ma ko amee, su ma amee gàllaaj googu damay sant Yàlla. Bu fekkee am na, sant naa ko Yàlla bu baax. Li ñu wax noonu que dama ko atteindre mystiquement, bu fekkee am na, sant naa ko Yàlla. Xam nga am na yoo xamante ne c'est des détails. Bu fekkee koo daan mu ut lay wax dëgg Yàlla, làmb amatul njariñ. Mais Kéwél mi ma jàkkaar lool, bu ma mébee mu arrière, moom su mébee ma arrière, ah, ma ñëw déplacé wu, mu déplacé wu, mu may gis ma kay gis, ma dóor ko mu reculer, ñëw ñeññe ñëw. Kon moom kan la doon songa? Mooy yëm nit làmb ku ñu daan mu Kéwél état de forme bi mu yor, doole bi mu yor, feebar na. Ay dañuy sóobu waaye buñ demee, buñ fekkee ñoom dem nañ ba seen gàllaaj ndoxu, bu fekkee ñoom seen gàllaaj ndoxu géej lañ si yaakaar, mën nañoo bàyyi làmb, ndax ñoom Bawal lañ dëkk, xasuma leen, mais man si tefes gi laa juddoo tamit, nañ waxtaan dëgg.
Mais non, ñoom waxuñu ne ndox géej, dañu doon dafa dem ba benn instant gisatul, après ñu wutal leen ay tegtal ndox géej.
Mën naa nekk loolu ñoom si ñoom la seen biir de, mais man aw ma gàllaaju bañ a gis loo lu may doyee ay bañ a gis loo mbër mi. Kon kay ma bañ a ñëw bëre ku la gisul kay daan ko amul njariñ. Yooyu ay détails la waaye Fatma.
Mais jàpp nga ni mystiquement nag atteindre Kéwél nag, ndax Kéwél gars yi ne nekkul de, Kéwél bu woon ak bii du benn de.
Waaw, xam nga làmb moo ni demee Fatma, wax naa la ku ñu daan nga ut lay, ku ñu daan rek da ngay ut lay, mais man sant naa Yàlla bu baax, du mbindeef muy taxaw ci kaw suuf moo ma may ndam, Yàlla moo ma may ndam, Yàlla moo ma may ndam. Ñaan wala yu sotti la. Sant naa ñépp ñu nga xam ne jàppale nañ ma, li ko dagge tundu jandeer bi yépp aw ma seen fay, waa Njar Mburit, Njar Tijaan, waa Morolan, sant naa leen bu baax, waa Tiwaawan, Kër Njoba, Kër Baaba, waa Mbaaleen, ax li ko dagge ndànk guyet sanc buuna ndeer, waa Njaasaan gi nga xam ne ñoom laa am. Man taalibi Cheikh Abou Mouhamad Kunta Pire laa, moom laa gëm. Dem naa fa, ñaan naa sama soxla te gëm naa ne ñaan gi nangu na, moo tax ma am ndam. Loolu kese la, mais du ay mbindeef mu taxaw yeew ka wala mu takk ka wala déedéet. Yàlla moom may ndam. Bari na, xamatuma ko sax, wallaahi bari na trop. Non, liñ ma fay, li ma def si làmba ji fayuñu ma lool.
Est-ce que jar?
Ilaha illallah, allahu akbar. Ku bañ gàcce da ngay moytu tooñ, loolu la lébu yi wax waaw. Mais man ma daan ka sax gàcce la, defet gàcce la. Làmba fola, mais ku daanu rus. Yeah, loolu kese la.
Beneen bi nga waxoon ne Kéwél mu daan ma xaroo ma ko gënal.
Non, je t'ai pas dit loolu, dama ne mu daan ma ma dee moo ma ko gënal. Te loolu dëgg la woon Fatma. Man lu ma wax, lu ma gëmul du ma ko wax. C'est parce que ndam laa bëggoon. Je t'ai pas dit mu daan ma damay xaru, waxuma loolu de, dama ne mu daan ma dee moo ma ko gënal. Xam nga xaru ak Yàlla rey la, c'est différent. Yeah. Loolu kese la woon, mais dafa ma jaraloon quoi, da pour wanoon la rek niveau bi combat bi tollu woon si man la. Yeah, loolu la.
Moom koo xam te ni gars yi ñu ngi koy wax moo jël ku la joxoon, ndax Wouly 2 ñu ngi ko doon jël benn interview, mu ne yow ragal nga parce que dañ la topp ba sonn, yéen ñaar seen combat, ñu jox la avance am nga bañ. Est-ce que tey ku la jox nag, ah xanaa nag daan nga Kéwél nag, moo jël nag di nga bàyyi daw Wouly nag, yow it nag ku la jox avance am nga jël ko xanaa.
Gis nga Wouly 2 ak Kéwél, ñoom ñaar ñëpp ay produits lañ, mais boo leen tegoon ci marché di leen jaay, Kéwél ay gën a jar.
Kon dama bëgg wax ni Kéwél moo gën a cher Wouly 2.
Moo gën a moo boo ko tegoon ci marché bi bokk mooy nga Wouly 2. Man ban conseil laa koy jox? Na dem faju ji. Li ñuy ruumandaat ci moom, làmb ji yëpp yëg nañ ko, na dem faju ji. Moom xam na, na dem faju ji daal. Xam na bu baax moom, na dem faju ji. Yee, na dem faju ji. Wouly 2 du ma détaillé ak moom. Wouly 2 bu duggee ci man dama koy gaañ rek, loolu rek mooy problème bi. Non, man làmb moo ma fi bàyyi Fatma. Buñ ma joxoon suba combat ak qui que ce soit, damay bëre ak moom. Mais dafa def moom tam lu ñaaw Wouly 2. Làmba jarul yenn affaires yi. Gin dóor na ko ba teppi erkaatam ci làmba bi, te xam nga du woon moo gin man a rak frère am la woon. Yeah, mais yooyu naay sul quoi. Mais lu ma lay wax ci moom daal, en grosso modo, làmba moom fi bàyyi. Bu sama combat man ak moom, bu ko ay nit waxee mu taxaw xayrun, bu ma amee keneen mu taxaw xayrun. Ce qui est l'essentiel daal mooy mbër laa, te loolu moom fi bàyyi.
Instant bi mais sa xel ci ñen la nekk? Ndax maa ngi naan la Wouly 2 parce que loolu benn parenthèse la ak moom, benn parenthèse la woon. Mais Modja instant bi naam tollootoo fooy laajee mbër, mais am na tey dynamique boo xam te ne Modja bëgg na war na faa mën a dugg, parce que liñ naan daan nga booy fi gën a saf yëpp, Gàmmu Gay ba nga koy daan ci kiiwam nga ko fekk. Tey nga ñëw Kéwél, gaa yëpp bàyyi ko fi, nga jël ko bëri ak moom daan ko. Léegi Modja kon tey léegi ci ban mën nañ koo classé, ci ban dynamique tey nga war a bëri ak ñoom ñi nga xam te ne peut-être ñoo nekk ci kaw?
Non, man daal am naa yéene dem ci kaw daal. Xam nga nag làmba ji moo baaxoo benn affaire, boo fi waxee benn mbër rek tey jii dina lay yaakaar leneen la quoi, da yaakaar ne moo lay jàlle wala dara, te du loolu. Làmba ki nga war a bëreel rek ngay bëreel, et puis ñi ngay bëgg a bëreel man nañoo bañ a bëgg a bëree xew, ñooñu aussi dañuy bëgg a bëree ñu leen gën a supérieur. Mais man daal pare naa pour bëre, làmb moom fi bàyyi quoi, mais bëgg naa aussi bëre ak ñu haut niveau quoi. Non, du ma préféré ma citer turu kenn parce que xam nga. Fatma, man làmb moo fi bàyyi, loolu um na jeexal na. Ku ma làmb booleel ñi ma nekkal d'accord, wallaahi damay bëre ak yow. Man amuma sikki sàkk si benn xel ñaar. Bu fekkoon ne damay nekk fii di taamu u leneen, taamu bi moom dina am si kaw koo xamante ne tey jii waruma bëre ak moom, ma supérieur que non, préféré tuma pour bëre ak ñooñu. Mais ku prouvé ma prouvé, làmba boole ñu, alhamdulilah.
Mama Lamine dëkk leen avant ngeen di kii préparé ci géew bi.
Mama Lamine xanaa amul combat moo jokkeel no. Mama Lamine jàmbaar la, champion la, mu ngi bay waaram, mais xool naa ñeneen ñu dul moom daal. Làmb nag mën nañoo boole làmb, kenn du tuutal kenn, mais sa pour ce moment nii xool naa ñeneen ñu dul moom. Sama bët daal teg naa ko feneen fu dul si Mama Lamine, fu dul si Mama Lamine.
Promoteur bi nekk Bawol Bawol nga doon bëri, ñoo xam te ne ay mbëru Bawol Bawol lañ, macha Allah, am ay mbooloo, am lépp. Demoo benn instant boo xam te ni ngay bëree pression, yaakaaroon ci benn sikki saaka ni combat bi nii soit dañaa xalaat fu muy xeexee wala affaire yooyu noonu, xalaatoo ci dara?
Yooyu c'est des détails. Boo xoolee démba làmba ji, xam nga la stade bi Medina la nekk, Kéwél il est de tout près si stade bi. Mais boo xoolee bu caaxaan jeexee dëgg des, man maa gënoon confiant Kéwél si làmb ji démb. Non, du question de mystique. Am na loo xam ne nga fan ma sëriñ yi, man sëriñ yooyu di ñaanalaate, buñ ko mënoon ñu ñëw bëre, du dëgg.
Buñ ko mënoon, seeni doom la ñuy ngeem ba ñu ñëw di daan, kenn du leen daan.
Dañoo gis bàkk bi jaxasoo, xam nga mooy loolu.
Mais nit ku nekk ak jouram. Man manuma feccee, def ma fa dara, mais li ma def da nga yëg ne dafa neex, parce que tamit maa sama jour la woon.
Kon da nga jàpp ne kon Kéwoulo nekkoon ci jour seen combat.
Non, jouram nekku ci woon mooy waral tey ji ma daan ko. Loolu kese la. Loolu la mag ñi di wax naan bu cin naree neex, su baxee dafay xeeñ. Démb sama cin a waroon a neex. Loolu kese la. Mais du question affaire de mystique, du question affaire de mystique. Ñaan Yàlla mu nangu am na, mais lii gàllaaj fit moo koy mottali, jom, ngor ak fulla ak fayda. Man loolu laa wane. Moom ñaanlu na, kon xanaa ñi mu ñaanlu xamuñu dara, te ñooñoo ko doon ñaanal muy daan. Est-ce que dolliw si sax ni da ngay am ngor, bu ñu la daanee da ngay fair play. Démb daan naa ko, dem si moom di ko yëkkati. Am na ay mbër, ay Boursin ak beneen copain bu njool ñu ñëw di ma dóor, mais yooyu c'est des détails, amul njariñ. Non, du question de fougue. Ni champion du si bëre daan kese, champion si bopp la. Keroog ba nga daanoo si ngay gën a mën a amaat njàngat, nga mën a relever waat sa moral, nga am benn niveau de champion. Mais nekkul di daan, di daan, di daan, di daan, di daan, di daan, di daan rek mooy champion. Du loolu kese. Champion esprit la, bopp la. Yeah.
Ñi naan Modja dafa màgg, est-ce que gëm nga ni léegi kon màgg nga?
Ah, ñoo waxoon lële, ñoo waxaat lii. Làmba daal, xam nga lan la, Fatma? Ku ñëw Yàllaa la indi, ku dem Yàllaa la yóbbu. Loolu kese la, axma si leneen. Ku ma waxal lu baax, alhamdulillah. Ku ma waxal lu bon, jàppewu ma la ko. Loolu kese la.
Ñu gisee sa côté entraînement, koor gi la tombanteeloon, ñu gis nga doon liggéey lu metti, di woor, di entraîner. Buñ jëloon nañ sa coach, mu ne ku ci gën a sonn, ku ci ëpp fit, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Nga ñuy tooñ naan suñu coach bi sax dem na ba Nigéria. Est-ce que loolu dëgg la woon? Parce que gars yi nee nañ démb gis nañ balaan bu weex moo jëf fii, nga mel ni tey benn gars yi boo xam te ne war a jël roi des arènes. Am na ñoo xam te ne dama toog ak ñoom sax, ñu ne ñoom xàmmeewuñu woon ne Modja lii jaral na ko ci combat bi.
Non, Kanté, combat bi depuis mois de septembre la taxaw. Xam nga septembre ba juin yàgg na. Lépp ma nekk di liggéey ak Kanté, te Kanté wax dëgg Yàlla ndaanaan la, parce que mu ngi entraîné ay champion yu bari yu bari, xam nga, te ñu ngi gis ay résultats am. Kon donc moom li mu wax, xamul sama adversaire sax Kanté, mais li mu wax mooy li mu gëm. Nit chaque jour li nga gëm rek nga, Yàlla moo yow dogal bi. Fatma, li ma liggéey loola xam combat boo xamante ne septembre ba juin, xam nga weeru koor gi nga ñëw nga fa jël sama interview, gis nga coono yi ma doon daj. Te tamit man ni nga liggéey li ñu lay defloo da nga koy gën a bëgg. Mbay say woom ndimbal na ca fekk loxol borom. Loolu la moom, loolu la gis. Combat bi demuloon Nigéria, Côte d'Ivoire la demoon. Yee, loolu la quoi. Non, 100% c'était pas pour man, mais demoon na fa. Après bu mu demee, am na neneen nu mu demee tamit. Dafa demoon pour seeti yaayam quoi. Moom Nigérien, astafurlah, Ivoirien la. Léegi bi mu demee, ñoom seen dëkk am nañ tradition. Bon, jàppale na ma daal. Non, demuma ni, xaw ma sax fuy Niger kay. Demuma Niger, demuma Chine. Combat bi préparé naa ko fii, waaw.
Ma am lu ma foofu ci mais weewu ba ñu ne parrain bi dem na sax ba benn instant am ñu muy waxal avant combat bi, ne leen Modja day daan Kéwoulo. Parrain bi nu mu tuddati sax, xaw ma nan duur. Non, mooy ki àndaloon parrain bi, xaw ma nan duur, dama ko fàtte. En tout cas mi ngi woon stade, nee nañ wala rumeur boobu déggoo ko woon wala déggoo ko?
Dégguma ko de, loolu wax dëgg Yàlla maa ngi koy door a dégg.
Déggoo ko.
Loolu maa ngi koy door a dégg.
Mais gars yi dafa mel ni affaire dafa dem ba soppaliku, parce que am na koo xam te ne toog nag moom ci kiiwu Kéwoulo la nekk, mais du ma tudd turam. Dama benn instant naan Modja dafa peer par rapport ba ñu ko gisee woon ak tey, dafa peer.
Si làmba ji ou avant ñu may
Ci làmb ji.
Dama bi ma ñëwee si làmba ji lañ ma peeral quoi.
Da nga kii quoi, da nga jeex.
Bi ma ñëwee ba si làmba ji at ba yow bu wax ay waxi rumeur, bu wax rumeur waaye ah avancé la yeneen question yooyu, c'est des détails, non yooyu.
Mais sentiroon da ngaa peer.
Peer.
Modja sa bisik bari na de.
Ah, li ka jar ak a jar.
Kéwoulo rek moom moo ko jar moom.
Kéwoulo ak leneen.
Ak keneen pour Kéwoulo.
Leneen, xam nga bu ma nee keneen day yem si kenn, leneen ça veut tout dire pour sama carrière, yeah.
Kon instant bi li des ci carrière Modja, waxuñu ba dootu ko daante, mais bala ma ko daante.
Mën naa bëri suba daanu, ñaanuma ko Yàlla, mais xam naa ne moom ki may daan moom, Yàlla na yeex, ndax man ma wax du ma wax ne dootuma daanu.
Mais dina doon ku liggéey, ku daj coono, ku dox ci làmba ji. Et puis man na bañ a doon loolu lépp, mais dina doon dogalu Yàlla. Mais nag maa ngi ñaan Yàlla bëre ba bàyyi te dootuma daanu. Dogalu Yàlla mooy chaque jour nga man nit mu daan la. Loolu kese la. Chaque jour nga gën a pare nit, gën a dépenser nit mu daan la. Yeah, loolu kese la. Ndax dafa am ay mbër yu bari wërsëg, Fatma. Dafa am ay mbër yoo xamante ne wërsëgu tan lañ yor.
Yow yoroo wërsëgu tan?
Man su ma amoon wërsëgu tan, dépassé naa fii si làmb. Mais nag li ma Yàlla may xeebu ma ko, sant naa Yàlla bu baax, ndax am na ñu ma départ ndooloon instant yi mënuñu am kase 200 000. Làmb wërsëg kese la, sens kese la.
Bi cachet bi.
Ah, fay nañ ma liñ ma yéenee fay daal. Mais nag sant naa bu baax sama gars yi, amuma seen fay, ndax combat bii, Fatma, xam nga ne li ma si dépensé boo ko fayuñu ma ko. Bugg non, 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 li ma si dépensé, li ma def si xaalis si combat bi, fayuñu ma loolu, non, non. Mais lépp nag du man quoi, jàppale nit yi la, jàppale nit yi la. Remercier naa ñëpp ñu nga xam ne jàpp nañ si combat bi. Sama gars yi, mention spéciale, amuma seen fay, du ma tudda tur, mooy waa kër mère Ndioufa yëpp, sant naa leen ñëpp nag, gaa yëpp am ma seen fay, bëgguma tudda turu kenn di bàyyi kenn, mais ñëpp daal. Ndax sama combat bi mu desee 2 jours, dafa am benn boy daf ma fekk quoi, ma toog, mu oo ma si gars yi, ma ñëw, mu yëkki 1000 francs may ma quoi. Daf ma tuusee parce que dama xam ne ñëpp a ngi sot quoi, te domp sax si sot la quoi. Non mais yow gis nga loolu, loolu ñëpp gis nañ ko, te dafa des sax parce que dynamique bu ma toll woon la ak fi ma egsewaat, te gis naa ne dafay am progression, incha Allah. Waaw, àdduna moo ni demee, xew-xew yu aayoon. Sant naa Yàlla bu baax parce que damay dégg ñu naan Dakar du saf ñaari yoon, te man wax dëgg Yàlla ñëpp xam nañ ne biñ naan dama xew, man léegi laa gën a neex nit ñi. Dafa am lu ma si doon boole comme. Xanaa kon ku xew rek am na lum si boole. Ah, man dama lay laaj rek.
Beneen mooy Yoff neex na. Yoff moom doon a neexul. Non, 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 déglu ma bala nga maa jaxase kéwal, c'est-à-dire seen écurie. Gis nañ ni am na lu ma fi kii woon ngeen ne waa comme Malick Niang gisuñu ko ci combat bi. Ah, man de gisuma ko. Ah, esat te nee nga moom mooy leader bi.
Peut-être dafa am ay occupation rek, peut-être dafa am lu ko occupé moo tax. Malick Niang, Fatma Dia, sama mag la. Te sama Dégg waa, dama lay wax, sama mag la, sama mag lay masa doon.
Conseil na la ci.
Le xam na la alaka ma dégguloo li ma lay wax, dinaa ñëw si li ngay laaj. Sama mag lay masa doon. Ma gis que sama mag la, ma ñàkk ka gis sama mag la, moom mooy suñu kilifa. Ke ñëw na ñëwul, wallaahi bàyyiwuma loolu sax xel, mais que xam naa que bu ñëwul am na lu ko occupé.
Conseil wu la ci ko.
Conseillé na ma, conseillé na ma, mooy bu ma ko déggee, bu ma ko déggul, xam naa yéeneem si man.
Kon woo na la ne la Modou, comme que sama rakk nga, combat affaire yooyu, est-ce que woo na la avant ngay dem?
Non, bu dëgg neexee Yàlla nag dama woor, du ma fen quoi, mais déggantewuñu, mais xam naa ne yéeneem ëpp na déggante ak man.
Dangaa woor, nga bëre démb ak Kéwoulo daan ko, woor tey tegtal la wala da ngay sant Yàlla wala?
Man maa am habitude di def loolu rek. Man maa am bu ma bëree ak lu mën a am dama koy sant suñu borom. Ak lu mën a am, déggoo, lu mën a am bu ma niilee sax dama koy sant suñu borom. Loolu man maa am habitude boobu quoi, parce que Yàlla mooy maye, mooy xañee. Bu xañee nit jox la, sant ko. Bu mayee nit xañ la, sant ko. Bu leen yemalee lépp muy mat si nil, sant ko.
Ban différence moo am entre Modja ba woon ak Modja bi?
Différence, gisuma différence, lépp ci dogalu Yàlla la rek.
Ban différence léegi Modja, ban différence la am? C'est-à-dire Modja ba woon bu doon bëreek ay ñoom Diène Kaïré, xam nga Modja bu doon bëreek ay ñoom, comment dirais-je, Modja bu njëkk ba quoi, bu njëkk ba ay ñoom Cheikh ay kii Malaw Seras.
Peut-être am na kii différence d'esprit quoi, loolu kese la, amul leneen. Waaw, yokk naa mentalement. Ah, dara ji yokk moom ñëpp xam nañ ko, maa ngi màgg moom, alhamdulilah. Waaw, am na différence, waaw.
Am na différence.
Différence bi mooy lépp maa ngi yokku si lépp, alhamdulilahi rabbil alamin. Non, jàppale moom maa ngi dem ak sama ay propre moyen ak ñi ma am daal. Ndimbal na sa fekk loxol borom te alal jàmbur kenn du ci mere nit. Man du ma mere kenn si maire Yoff. Sant naa leen, jàppale nañ ma. Grand Assane Mbeng jàppale na ma, Pape Seck, Thiaw Laay, gis naa yóbbante bi, Ami Top, ñëpp gis naa jàpp bi. Mais du ma mere kenn si lu ma defalul, parce que nit ki bi muy xëy di ñax alalam nga ne par force da nga war a dem mu defal la. Père Seck député jàppale na ma, daf la war a defal par force. Non, loolu du ma si mere kenn. Ku ñëw Yàllaa la indi, ku dem Yàllaa la yóbbu. Lu ma am Yàlla moo ma koy may.
Promoteur contacté wa?
Non, déggante wu ma ak promoteur de tey. Non, déggante wu ma. Kontaan si moom, di ko sant, di ko ñaanal yokkute si lépp nag lu muy ut si àdduna ak mbokk moroomu promoteur am yi ñu yokku, parce que bu ñu yokkoo mooy suñu yokkute. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal Mouhamed Bari, Yàlla suñu borom yërëm ko, jéggal ko, xaare ko aljana. Cheikh Bekkaay wuldu Cheikh al Bekkaay xalifa de xaajir, suñu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ñaanal jàmm ñëpp, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal sama bopp, di ziyaare kunti yu yëpp, di ñaanal Baye Abdoulahi Thiaw, Yàlla yàggal ko fi, di ñaanal mboolem këru diine yëpp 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 yëpp, rawatina fi ma jokk muy waa Njaasaan. Yàlla suñ borom defal leen jàmm, defal ñu ko. Sant naa leen Fatma, gërëm naa leen, ndax gis naa niñ ma jàppalee. Amuma ñu dul ñoom, ñoom la ma Yàlla booleel te nangu naa ko. Dara feesul sama bët, dara buurul sama bët. Fu ma dem si àdduna, Cheikh bu Mouhamad Kounta laay tiitaroo. Moo donte que nag ñëpp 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 a baax fa Yàlla, mais moom la ma Yàlla sedde. Sant naa Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin. Merci.